Du live caga, du live comme ñeneen ñi dañuy discuter rek. Souvent booy waxtaan yi, nit ñi dañuy jàpp way da ngeen caga, da ngeen pati pata. Sénégalais moo xam débat, dañuy débat, dañuy waxtaan. Ok.
Non kay, c'est très important sax, parce que tamit gis nga sujet tabou moo rey ñu bari.
Waaw, dañuy waxtaan ay stratégie la. Jigéen da nga war a am stratégie, da nga war a xam lan mooy daanal sa jëkkër nga koy def. Jigéen da ngay xam ne sama jëkkër de bu ma ko téewee fii mu yuux mu dem mbay. Waaw, mais góor boo xamante ni day ñëw si jigéen, jigéen mel varaaj rek tëdd, saa waay di ko ñuus rek mu déedéet. Yow geste bu ndaw rek boo ko defee rek, sa góor war na xam ne yow am na loo def loo xamante ni lu garaaw la. Waaw, surtout xaaral ma noppi.
Dañuy tegal foofu sa baaraam.
Soso yaa ngi ne ko soso comprendre nga ma. Xam nga am na parfois jigéen kepp la, jigéen ñu bëri nag duñu kepp. Kepp day waaw, kepp day lay yóbbu ardo kepp. Waaw, mais boo Yàlla xee nii rek, non non non, danga koy naj. Waaw, naj day daanal nit, naj day yóbbu nit ardo. Waaw, boobu ndaw la rek pour jigéen ñi xam na. Safirula eggalel colonel après ñiy ñëw.
Waa ci
Soso yaa ngi ree rek, wax naa la dëgg di.
En général foofu la góor
Waaw, dégg nga madame Diagne nee na lu leer. Waaw, non, parce que am na jigéen ñoo xam ne mën nañu naj, boo najee rek moom góor ki day gis boppam, mais boo najul di yambar yambar lu nii moom di wane ne que yow laisse tomber, mel ni ab kii buy root si teen rek, dugal ko si teen bi rek di root. Non, loolu mooy loolu. Waaw, da ngay naj jommel sa góor. Dama bari kersa, mënuma yi yéen ma ngay wax loo, bàyyi la ma toog sama ruq rek. Vas-y colonel.
Macha Allah, am na solo. En général ma ne ci kepp googu kali fa la góor ñi di maye ay kër, fa la góor ñi di maye euro yi, fa la góor ñi di maye dollar yi. Ah waaw, moo tax jigéen ñi ñoom it, comme ni nga ko waxee, il faut ñoom aussi, wax dëgg fa Yàlla, ñu am ay ngalaju, am ay feem, am yoo xamante ni da ngay mën a jommal sa borom kër. Parce que tamit da gis nga kali lu mbir mi mooy li ñuy wax rek, Bentazar dafa feeñ le, mais liñ ci mën a jàngat dafa bari. Maanaam jigéen aussi war nga mën a toppatoo sa borom kër ci topp, parce que ñoom ñoo ngi jël tool yëpp.
Foofu laa doon waxee Jigéen boo toppalul sa jëkkër rek mu wut feneen, mais bu dee yaa ngi koy naj di ko kepp di ko ñuus, waaw, du namm dara de. Mais nag góor tamit souvent nga ñuus ko, ñàpp ko, meef ko lépp, ñu wuti leneen, loolu tamit doy na waar.
La preuve sax, da ngay am ñaari soxna, ñu ne Kali dafa jeng ci soxna bi, wala non, ñu ne colonel dafa jeng ci soxna bi. Jengul de, seulement la ko soxna boobu mënal la ko kee mënalul. Donc nag moo tax ñu ne jigéen aussi il faut da ngay xajam, nga am ay kele, am yoo xamante ni wax dëgg fa Yàlla da nga fay mën a téye sa borom kër, su ko dafee du génn di xooli lenn. Parce que jigéen ñi sëy léegi, comme ñoom ni ñu ko waxee, bu fekkee dañoo dugg ci mariage kali, la plupart xam nga lan mooy problème bi? Da ngay gis sa soxna ngay xëy 8 heures, ñu bu ñu yeewoo ba sol seen benn robe, moom la ñuy defaree kër gi, moom la ñuy duggee waañ. Boo ñibbisee sax, même robe bi ñu soloon boobu ngay fekk ñu sol ko. Yooyu yëpp ay affaire la yoo xam ne léegi balaa sa borom kër di ñëw war nga simbeeku, sangu, changé, taajal ko añ, mu xam ni fi air bi changé na, defar kër gi. Yooyu yëpp ci sëy la bokk te day tax ku góor ki mën a toog ci kër gi. Mais am na noo xam te ni yow ko jigéen ki da nga koy comporté, ku góor ki day yàkkamti yegg teg saagam sax ba génnaat dem feneen. Parce que nag dañoo ne bakkan jàmm la bëgg ci bu ko mënee am. Donc bu ñu ñëwaatee ci benn tasaar mii, da ngay gis ni nu muy nekkee jigéen ñi, jigéen ña muy nekkal aussi duñu ay yaafus, duñu ay yambar. Da ngay sentir ci ñoom que ni ñoo ngi def te li ñuy def dañ ko bëgg, dañ ko gëm, maanaam dañ ciy dem ba jeex. Ba tax na dak kaa benn zazar mi moom liñ ci mën a jàngee bari na.
Yàlla baax na. Léegi kii galam bi, ubbi sa micro. Après ñëwaat ci ingénieur kii, après ñëwaat ci galam bi. Galam bi, ubbi sa micro.
Asalaamaaleykum Kalifa, na ngeen def?
Sista ziar, ça va, yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm, alhamdulilah. Man nag sama wolof setut noonu, Gambian la.
Waaw, sa wolof bu leeroon mu nga toj fii. Waaw, yow gis nga vidéo yi, ñaata vidéo nga gis?
Non, man sa ñëw ma pour affaire vidéo bi. Man comme jigéen bi bu mu doon wax noonu rek, man li ma gis si affaire yi africain góor yi, ñun jigéen yi ñoo dee daj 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 di def, di leen bégal, di def everything pour mun leen a bégal. Waaye dama dee gis ne yéen góor yi africain yi doo leen dee toog ngeen xalaat ne lan laa war a def tey pour ma mun a bégal sama soxna si, lan laa mën a def tey ba ma ko mun a please. Dama gis ne loolu góor yi ñu bari duñ ci dee bàyyi xel. Jigéen tam bu laa sëyal danga bàyyi xel si yaramam bi, nga xam moom lim bugg ak lum buggut. Waaye góor ñu bari, africain góor yi, ñoom duñ ci dee bàyyi xel. Ñu bari si ñoom seen plaisir rek lañ dee Toppa ñoom suñ demee def seen benn emuñ. Am na ñi nga xamante ne dañ dee teel a daanu, am na ñeneen duñ dee teel a daanu, am na ñeneen ñi sax duñ dee daanu. Waaye yow mii jëkkëram, yow boo daanoo mun ngaa def leneen pour moom tamit nga try. Su fekkente ni sax moom daanuwul, waaye mun nga koo bégal. Waaye africain góor yi, man li ma bàyyi xel si jigéen ñu ma dee waxtaanal, li ma dee dégg si ñoom, duñ dee bugga, duñ dee mun pour please seen jabar yi. Ba pare soo toog ñu naan Yàlla mu ne mun nañoo takka ñaari jabar.
Danoo sonn, danoo sonn.
Yaa, waaye lu tax nag ngeen a takka ñeneenti jabar? Léegi da ngeen dee wax ne mun nañoo takka ñeneenti jabar, waaye di nga am benn loo kooku doo ko mun a dayul sa xel, ba pare nga ne dangaa dem teg ci keneen.
Waaw, loolu de problème.
Loolu nag mooy problème bi. Soo amee benn jabar.
Mooy li ma doon wax sànq Mia. Nee naa ko souvent benn ceeb bu xonk bi kese day soof. Léegi boo lekkee ceeb bu xonk bi, après boo demee si bu weex bi.
Xam nga lu tax muy soof? Man li ma si gis, because man it léegi alhamdulilah yàgg naa si sëy, man lu ma si gis, xam nga sëy dara la loo xamante ni da ngeen dee teel a bored. Xaw ma bored naka lañ koy wax si angale sax, si wolof kay. Léegi soo leen demee ngeen a def comme, oh, I don't even know how to explain it. So li ma bëgg a wax moo nekk ne da ngeen dee bored, like you get bored very easily. Góor tamit noonu la mel. Soo sëy, soo leen nekk di sëy, yéene da ngeen a ut ideas, ngeen xalaat lan ngeen mun a def lu ees pour seen sëy bi mun a gën a neex. Xam nga ndax understand nga fi maa waxee? Mun ngeen a dem, mun ngeen a génna, mun ngeen a def saal si waañ bi, xam nga, just come up with some ideas to spice things up. Waaye soo nekkee si sëy ngay def benn place, benn place, du dee neex.
Bu yàggee day sàppi quoi.
Exactly, daf dee sàppi, te su sàppee nag, loolu nag góor yi ñoo lañ dee gis ne, oh, lii benn ceeb rek laa dee lekk.
Moom laa lay wax nii, moo tax sànq ma ne la chaque jour ngay lekk ceeb bu xonk bi, après day sàppi, foog nga wuti ji bu weex bi, wuti ji bu gris bi. Loolu nag la Yàlla si boppam xam, moo tax mu ne góor waroo yem ci benn, mën nga wut ñaar, ñett ba ñeent jabar, parce que góor mënul yem ci benn. Góor bu yem ci benn, dina am ku toog fii ne kali billaay sama jëkkër ci man la yem. Da la koy wax nii rek, da nga koy gis nii rek. Day am.
Yaa xam naa nag benn jigéen doo mën a toog nga naan suma jëkkër man leer na ma ne si man rek la yem. Wante tamit li ma si gis rek moom, sëy daf dee bored, te soo leen demee ba ngeen bored rek, moo tax su fekkente ne da ngeen a sëy yéen ñaari, sëy ñaari nit la, nekkul benn nit, góor ak jigéen yëpp, yéen ñëpp da ngeen war a toog ngeen xool lan ngeen war a def pour bégante. Nekkul jigéen rek a war a toog mu xalaat li moo def pour bégal jëkkëram. Góor tamit mun ngaa toog nga ne, oh, man suma jëkkër, suma jabar démb lii la ma def, moom daf ma bégal, man it xaaral tey ma xalaat dara ma def ko, nga gis moom tamit mu mun a bég si. Waaye jigéen ñi, man li ma si gis, jigéen ñi ñoo dee xalaat loolu, waaye góor yi ñoom seen xalaat du si dee dem lu bari. I mean, that's my
Xam nga góor souvent, yow jabar mën nga ñëw toppatoo sa jëkkër sax si kaw lal nii, mu def benn rek doyal. C'est parce que souvent mu ngi stressé wu tamit. Yow jigéen bi, yow da ngay gis ne war na def ñaar wala ñett ak yooyu, mais góor bi mu ngi stressé wu, mu songu rek gaaw si pare la bëgg, tëdd nelaw, parce que am na lu muy xalaat leneen, parce que jamono tamit neexatul.
Yaa, wante tamit xam nga sëy moom nekkul ci lal, yéen mun ngeen a foofu, mun ngeen a def dara loo xamante ne yéen ñëpp da ngeen si béy. Dangaa gis ne doo leen teel a soofante, because every day da ngeen dee def leneen, nekkul ne benn benn. Baalal leen ma de, xam ma naka laa translate English ak wolof bi. So sëy, man lu ma si gis, Kalifa, daf dee bored, da ngeen dee dem si yeneen extent, da ngeen dee bored. So sometimes you have to think about dara li nga xamante ne mun ngeen koo def pour ngeen spice loo ko, because man góor su dama li ma gis si góor dañ dee bored. Góor yi suñ boredee rek, xamal ne dinañ start pour ñu xool feneen. Ñoom noonu lañ mel daal. Man loolu laa gis ne moo leen dee dugal si takka beneen jabar sax, because dañ dee gis ne kiñ nekkal nekkul di leen bàyyi xel. So suñ boredee rek dañ dee xool feneen.
Doy na waar daal. Man daal mbir mi daal xëy na ingénieur yi dinañ yëg wax lan moo waral loolu daal, mais jigéen ñu bëri ñu ngi koy jooy de, ñu ngi naan góor yi daal mënatuñu lal bi bu baax. Ba moo tax ñu bëri léegi di jaay ay garab ngóor, ay garab kii ak laa.
Because munuñ ba pare bëgguñoo jàng, because sëy jàng la every day, da ngeen day jàngalante.
Non, mais yéen la plupart nag yéen sëy, yéen ñu si bëri sëy pour yéen lal bi kese la tamit, loolu mooy problème bi.
Yeah, waaye du loolu, loolu laa la doon wax ni ma ne la nekkul lal bi rek la, mun ngeen a def different different things li nga xamante ni daf leen a dimbale seen sëy bi, nga gis mu dem ci kanam. Because sëy su yàggee da ngeen day soofante.
Waaw, Abi, loo bëggoon dolli nga ni?
Lu ma ci bëgg a dolli avant may wàcc mooy, je pense que Balthazar sax jàngal nañu ko.
Balthazar, boo seetaanee vidéo yi, moom bàyyiwul lal bi, bàyyiwul douche bi, bàyyiwul waañ bi, bàyyiwul bureau bi, même mbedd bi sax, tali bi sax, gis nañ foo xam ne seetaan naa vidéo boo xam ne ci digg tali bi.
Kon déplacement yi daf si am solo quoi.
Déplacement yi da ci am solo, Kali.
Waaw, chaque jour benn lieu kese day sàppi.
Oui, ñun lu ñu xam mooy tëdd lal kese. Mais war ngeen mën a génn sax si jardin bi.
Parfois war nga fekk si waañ bi muy togg, nga ñëw fekk ko foofu mbéj ko.
Waaw, mais loolu affaire bu rëy la, affaire bu graaw la, Kali, loolu. Loolu nit ñi dañ ci war a bàyyi xel, je te jure.
Looy wax ni? Mais parfois ngeen di togg, ñu bàyyi leen ngeen togg ba pare nag tamit.
Waaw, mais parfois mën ngay togg nii, jël sa kii, ni ñu ko waxtee sax, booy togg li ngay sol noonu. Fàtte naa sa tur bi.
Ah, mais dañuy bañ dañuy bañ togg bi dañuy bañ togg bi xëm rek.
Mooy genre robe. Non, boo defee sa genre ku may jàppale mooy booy togg yi ngay sol, gilet boobu ngay sol rek pour affaire yi tilim, bu ci boole dara, comme ça góor bi bu ñëwee rek lépp comprendre.
Lingerie.
Mais tablier.
Waaw, kan moo sañ di togg di ñëw sol yooyu sans boole dara?
Tablier, tablier, tablier.
Day fekk day fekk nga waaj dara.
Voilà.
Tablier moom boo koy sol day fekk nga sol sa yére ba pare teg tablier.
Non, mais mun nga sol sa tablier noonu kese togg.
Mais ñëw rek def sa tablier noonu day fekk yaa bëgg lu bon tamit si biir waañ bi rek yow.
Non, mais mën nga sol sa jupe bu gàtt teg ci sa tablier, bàyyi espace, comprendre nga? Loolu yëpp du en fait du ma bëgg di su suuf
Ah, yow kay yow kay sori nga moom, yow kay wax nga lépp.
Non, exemple laa la jox parce que man dama jàngat vidéo yi.
Non, yow kay abi Abi yow kay toj nga fi. Maanaam daal jigéen buy togg parfois dafa war a sol mini bu gàttam, def yaramu neenam rek, def tablier bi.
Non, mais
Bu gaañ bi duggee rek jékki-jékki ëñ ko si toilette yi, mais toilette dafa waañ dafa xat nag.
Waaw. Waaw. Non, des fois nga waddal kudd sax, sëgg nii for kudd, loolu lu bari mën na fa xew, Kali.
Mais waañ dafa xat, waañ tamit dafa leen ko defoon ko pour di def noonu tamit.
Waañ xatul en fait ça Ça dépend si waañ, am na waañ yoo xam waañ lu mu xat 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 xat, Kali, loolu war na faa mën a xew.
Ah non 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 nag waaye tout sauf waañ nag yooyu tamit waaye.
Non, sérieux, Kali.
Non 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 non, tout sauf waañ, tout sauf toilette nag ah.
Xoolal même ci jardin. Non non, sérieux, même waañ ma ne la lu mu sori, Balthazar rek noonu si douche bu ndaw la fa defee affaire am, affaire yi xaj fa. Non, mais Ouais, affaire déplacement yi boobu, comme que yow nee nga ceebu jën chaque jour day xew, mais boo defee Tey xoolal ci douche ba, suba ca waañ ba, gannaaw suba ca balcon ba, ah, gannaawaat suba ngeen dem ca jardin ba wala ngeen génn ca mbedd ba, si oto ba sax.
Bëgg ngeen musiba de. Ah Alina dafa wax dëgg di. Jardin àdduna yëpp gis la.
Waaw, même ci oto ba lépp xaj.
Déggal dam su ne Kali wéro toilette lépp toilette dafa neex. Waaw, toilette bi moom tane na sax, waañ moom tout sauf waañ nag.
Waañ, pourquoi tout sauf waañ?
Non, waañ dañ ko def pour togg tamit, pour lekk, pour kii.
Non, mais le temps que ngay togg yow instant yi nii mën ngay sa jabar en fait jigéen man tey jii man mën naa nekk xoolal.
Non non non, waañ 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 respect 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 au togg tamit, au ceeb, au au mbaxal.
Non, mën naa nekk di dagg carotte yeeg bi kii pas waas jën quand même wala raxas kii, mais ngay daggati carotte yeeg soble yeeg yooyu.
Non, waañ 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 moom waañ moom Non, mën naa nangu salon ba nga toog di seetaan télé, salon bi, salle bi, loolu cool, chambre bi cool, toilette nga jékki-jékki di sangu rek sa jëkkër bett la sax si toilette yi, cool, ngeen sangandoo, loolu cool.
Monsieur nekk ci ginnaaw def li muy def wala mu nekk.
Mais ay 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 jardin c'est pas cool parce que jardin ba public la, souvent nit ñi mooy loolu, mais waañ aussi ak non.
Non non. Waaw, man moom waañ moom man dérange, man personnellement dérange xaw ma
Ah, yow mii def nga waañ, defaat waañ de, abi.
Waaw, mais moi j'étais mariée, c'est normal def naa
Moom laa lay wax nii, man kay n'est pas tu étais marié, tu es divorce maintenant.
Waaw Man waañ man j'aime bien la cuisine. Man cuisine.
Yow tu aimes bien les waañ. Léegi boo defoon waañ jékki-jékki jëlee si ëmb, est-ce que doo jur doomu soos? Man ne dëgg rek mala ay ñaam bi di feeñ ci bopp beeg yi kenn xamul.
Non, sérieux, Kali, nous on est jeunes, ay xale lañ, donc on peut tout essayer.
Mais abi loo nekk nekk jeune nag, waañ moom tout sauf waañ.
Non mais sérieux, essayer en tout cas ñu mën a ñu bëgg a essayer waañ.
Non, bul mën a essayer waañ moom, non non non, je déteste.
Non mais sérieux.
Yow sa sëy
Mais
Abi li nga wax nag mooy dëgg fii kay.
sa sëy du ko tas sa sëy du ko tas sa sëy du ko tas abi, waañ bi si la bokk.
Abi, li nga wax dëgg la de, waañ sax si la bokk everywhere.
Waañ dafa may la waañ.
Déggal galam bi galam bi, yow moom doo def waañ moom, may ñu jàmm.
Mais Kali Mës mën naa waat ne ba ma defee waañ sama jëkkër si boppam moom ne lii musuma koo essayé te jour boobu reer ba dafa neex a neex a neex a neex. Dañoo lekk.
Ay abi Mais loolu du woon waañu Sénégal, peut-être waañu Allemagne.
Waaw, waañu Allemagne la, waañu Sénégal kay taxul may wax nag.
Waaw, moo tax nag ñu bëri nag ñu nekk Sénégal nag bul tax suba waañi paaka yeeg kuddu yeeg mbóot yeeg.
Ay waañu waañ. Non nag xoolal, boo ko defee reer ba day neex, day kii, day am waaye day ànd ak xaw ma safal lañ koy waxal, xaw ma day saf daal parce que da ngeen ko togg boog ak amour, togg boobu day nekk togg boo xam ne ak amour lañ ko togg.
Mais booy togg tamit booy togg tamit sobe bi warul jege togg ak yooyu tamit ak yooyu tamit yooyu tamit.
Mais loolu du sobe. Yow sa jëkkër mi ngi sa ginnaaw wala mu nekk ci suuf di def li muy def, yow ngay xool yi noonu, des fois nga tourné kii nii def benn tour.
Ah, lu tax ba du sobe? Sobe la parce que fu mu ne nii sa jëkkër bu defee am lu ko takk, am lu la takk, nga nekk di togg ak yooyu, sobe la.
Non non.
Mais dara, boo leen paree ngeen dem sangu le temps que affaire yi di baaral.
Non, mais sangu ji dindiwul sobe bi, mais togg bi ngay togg war nga éviter sobe bi tamit.
Ah, man de, en tout cas bu nga ko essayé daal, en tout cas ku bëgg a essayé mun nga essayé. Man moom personnellement j'aime les waañ.
Big Boy nee na Kali may ma abi ma takk ko. Abi ngi nii, abonné si moom mu ngeen waxtaan man. Abi.
Yow ku la may jëkkër. En tout cas loolu laa ci bëggoon doole. En tout cas gars yi, il faut pas être bloqué, soyez naturel no
Kali tey jommi nga. Non, dama xam ne ba ma fi andiwoon sujet yooyu, man maa bëggul rek, mais gars yi dinañ fi ñëw ku ne di wax, mais xam nga rek gars yi moom man dama bëri kersa.
Non mais Kali Kali loolu dafa dafa bokk si
Am na yoo xamante ni am na yoo xamante ni du waxu internet, parce que après day des ci réseau yi, nit ñi après xam nga rek. Waaw, yaa ma gën a xam.
Non mais Kali, loolu man pour man amul kii quoi.
Détail waxtaan la, mais sénégalais duñ ko gisee noonu.
Waxtaan la.
Dañuy dem toog naan ay waxu caga la ñuy wax, ay kenn xamul te waxtaan la.
Waaw, defuñu fi lu bon, waxuñu fi lu mais Instant yi dañuy joxante ay astuce yoo xam ne man am na lu ma xam, xam naa waañ, kii xam douche, ñu joxante ay astuce, loolu dara nekk si.
Mais astuce bi nga joxe nag du astuce bu baax, wàññil waañ bi.
Non sérieux Kali.
Non, non, non. Non, wàññil waañ bi, mën nga dem si sa néeg, mën nga dem ci douche.
Na xool. Su amee su amee ku ko mën a essayer fii, na ko essayer, bu subaa nga ñëw wax Kali yow togg bi nu mu jaay. Man de en tout cas man.
Non, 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 booy togg, togg bi dafa war a set. Donc boo ñëwee muy sa jëkkër jege la, ngeen câlin, jékki-jékki di laalante ci biir kii bi, doo am temps naan xaaral ma sangu ñëw eggali togg bi. Di nga jékki-jékki di laal ak yooyu, yaa day am sobeek yooyu, da ngay éviter yooyu.
Non, déglu ma Kali.
Waañ moom Non, si dañuy waxtaan rek nag, xëy na xamoo woon, mais dañuy dimbalante rek.
Ah waaw, ba tey en tout cas man moom ba ma ko defee moom.
Waaw, xam nga xam nga xam nga waañ dañ ko def bërëb boo xam ne bërëb pour togg la, pour loo war a dugal sa biir yaram. Néegi nag mën nga fa def bërëb boo xam ne mën nga fa tëdd sa jëkkër, wala ci salon bi, wala ci.